Semaine jàmm ak suñuy programme, di leen nuyu bu baax a baax. Xibaar yi ci kanam, li ci gën a fës ci bés bi di ngeen ko am ak rédaction bi. Ci ñaareelu pàcc bi ñu dalal Abdourahmane Dione, nekk directeur général bu Association sénégalaise de normalisation. Bu ñëwee rek ci gannaaw ñaareelu pàcc bi, 20 heures bi, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy mbirum masque yi, lan la ñu santaane, ban masque moo baax, naka lañ koy tànnee. Loolu dina am solo ñu wax ko, ndax jamono ji xam ngeen ni ministère de l'Intérieur jël na arrêté ngir yenn bërëb yi ñu war fa sol li nga xamante ne moo di masque. Pàcc bu njëkk bi ñu jagleel ko mag yi, ndax nag ci feebar bi nga xamante ne moom la ñuy traversé jamono ji, li ñuy jot ci ay chiffres ci biti réew ba xam fii sax ci biir réew mi, bëri na si ay mag yoo xamante ne ñu ngi ci loru. Moo tax tey ñu dalal fi professeur Mamadou Koumé, nekk gériatre. Professeur, dalal jàmm suñu plateau.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf, ñu ànd ci yet ak Papa Djibril Fall. Pape, maa ngi lay ziar.
Aram, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu professeur, di bàyyi xel aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk si lalu hôpital yi, di masawu ñi nga xamante ni ñoo fi mujjee bàyyi ko te feebar bi di Covid 19 jële leen fi.
Ni ma ko waxee sànq, ñu njëkkee ci fànn boobu, professeur, Covid 19 ndax feebaru mag yi la?
Covid 19 du feebaru mag ñi, mais mag ñi la ñoo ci gën a vulnérable, ñoom la gën a sonal. Ndax bu ngeen seetloo chiffres yi, bu ko 100 amee, 80 yi mën nañoo bañ a sentir dara, 15 yi ñooy sentir dara. Te ñi 15 yi sentir dara, ñi ci gën a garaawle mooy mag ñi. Feebar bi buy faat, bu ñu nee bu ñu xool, bu fekkee ne 100 la buy faat, population générale bi ñaari lay faat ak genn wàll. Mais bu dee mag ñi, boo demee ba 70 at, juróom-ñett yi lay faat. Boo demee ba 80 at yi, 15 lay faat. Kon nga xam nu muy gën di ñëw, nu nga mag di gën a jëm, nit ki jëm mag, feebar bi di gën a métti ci moom.
Mais kan mooy mag?
Mag ci kuréelu ndaw yi nga xam ne ñoo saytu askanu wér-gu-yaramu askan wi, dañ ne kiy mag mooy ki am 65 at, 65 ans. Mais dañu ko wàcc ci 60 at pour que à la retraité yi mën cee bokk, ñi nga xam ne lu ñuy politique bu ñu tëral pour jagal ko mag ñi, ñu mën cee bokk. Mais mag daal dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ci OMS li mu wax mooy 65 ans et plus.
Risque bi lan la ci mag yooyu tey bu feebar bi laal?
Voilà, risque yi, c'est-à-dire que faat bi ci mag ñi la ëppee, parce que feebar bi, doomu jàngoro bi bu duggee, ferñeent bi muy lënkaloog pour law ci yaram bi, mi ngi bëri ci xëtër yi, ci dënn bi ak ci roño yi, l'inhibiteur de l'enzyme de conversion. Alors bu ñuy seetlu mag, gàddaam yooyu dañuy wàññeeku, dañuy néew doole. Défense, kaaraange dënn bi dafay wàññeeku. Bu dee roño bi, kattanam ci segg dafay wàññeeku. Kattanu segg roño bu mag mu am 80 at mooy xaaju ndaw bu am 20 at. Kon ngeen xam ne loolu daanaka organes yi dañuy xaw a faible. Rax ci dolli aussi, feebar bi bu la fekkee nga am yenn jàngoro yi nga xam ne gagné suñu la, dañu dëkk si, maanaam les maladies chroniques. Lu ci jiitu mooy hypertension artérielle, les maladies cardiovasculaires, le diabète, dafay gën a métti.
Alors feebar yooyu noonu nga xamante ne lim nañ ko, lu si ëpp du mag yi rek lay laal, mais bu ñu desee ba tey si ñooñu ñi am feebar yi nga xam ne yeneen maladie chronique, ndax dafay tekki rek ku ci ne bu la virus bi xasee ba dugg, forcément di nga dem ci situation boo xamante ne mooy ñi wooyee les cas graves?
Non, pas forcément. Cas grave yi mooy li ma la wax ne mooy 15 % yi la. Te 15 % yi, normalement bu ñuy anticiper dëgg, war nañ leen mën a bañ a dugg réanimation. Te réanimation bi léegi, li ñu gën a xare mooy fexe ba bu duñu intuber malade yi, parce que bu ñu intuber rek, foofu day nekk loo xam ne dina difficile à récupérer. Souvent li tax ñu leen yóbbu réanimation, dañuy manqué oxygène. Parce que jaw doomu jàngoro bu duggee ba jaxasoo xëtër bi, dafay nàcciloo deret ji ba liggéey bi deret ji mën a def, maanaam di jël oxygène bi di ko tas yaram bi, dafay wàññeeku. Donc li ñu njëkk a sonn mooy ñu am problème pour noyyi. Donc bu ñu leen dugalee réanimation, di leen gën a surtout di leen jox oxygène. Léeg-léeg ñu leen jox oxygène 6 ba 10 ba 15 litres d' oxygène pour fexe ñu bañ a dugg intubation. Mais daal ci 100 cas yi, toujours boo ko seetloo, 15 yi daal ñooy cas grave yi. Te cas grave yi aussi, boo ko seetee, 8 yi ñooy dem ba nekk réanimation.
Alors est-ce que chance de guérison ci ki nga xamante ne mooy réanimation te nekk mag lan la?
Les chances sont moindres, parce que mag ñi ñoom en général ñoo gën a mën a faat Ñoo gën a vulnérable ci réanimation, de sorte que même boo demee en France sax, mag ñi bu ñu waree bu ñu amee ay lal réanimation, dañuy def ségrégation. Maanaam bu ñu amee benn lal, bu ñu gisee ay xale ak mag, xale yi lañ ko njëkk a jox parce que ñoo ëpp chance pour mën a jógee ci réanimation.
Léegi ni ñuy màggetee tamit, professeur, ndax boo jëlee par exemple ci Occident, jamono yi boo xoolee reportage yi, seen màgget 90 ans ba 100 ans da nga koy gis. Waaye fii dafa mel ni ñuy màggetee tamit dafa wuute. Ndax foofu am na différence ci dundin bi?
Waaw, c'est-à-dire que boo ko seetloo, espérance de vie, maanaam yaakaar dundu ne askan wi, dans les pays développés dana dem ba 80 at ak lu topp. Ñun fii 64 la. Naam, yokk na nag, parce que loolu aussi li koy indi mooy espérance de vie à la naissance, maanaam politique bi nga xam ne nguur gi tëral na ko pour que yenn feebar yi xam ne moom mooy faat xale yi amatul. Ba pare nag boole ci sa système de santé bi la xarañ na xarañ boo xam ne am na yenn feebar yoo xam ne dootul faat mag. Moo tax léegi espérance de vie, yaakaar nañu ne askan bi jóge woon na fii ñi at yi ñu jógee, mi ngi woon presque 50, léegi dem na ba 64. Mais lépp mi ngi dépendre ci environnement bi, parce que màggataay mi ngi dépendre ci ñaar: mi ngi dépendre ci nit ki, dundinam, ak mi ngi dépendre ci environnement bi ko wër. Waaw, environnement bi lu am solo la. Parce que boo jëlee mag nekk Sénégal ak mag mi nekk dans les pays développés, environnement pays développé bi da koy aar. Te fii peut-être que elle est fii la gën a vulnérable. Te it mag ñi dañuy gën a yokk. Boo ko seetloo Sénégal, pourcentage d'augmentation de la population ci mag ñi moo ëpp ci ndaw ñi. Donc fii ak ay at ci kanam, nañu séntu ko mag ñi dañ gën a yokk. Mais loolu aussi damay wax ne am na ñaari façon gu màggat. Am na màggat yoo xam ne ni ñu am ni ñuy màggatee, dañuy màgget normal, mooy le vieillissement usuel. Am na benn façon boo xam ne booy màgget boo xam ne dafay nasax, la personne âgée vulnérable. Kooku nag moom moo tam bàyyi xel ak mi nga xam ne dafa dëgër. Mag mi nga xam ne nu muy gën di jëm mag di gën a wér, kooku nag bëri na. Boo ko seetloo, mag mi nga xam ne da gën a jëm mag di wér mooy mag mi nga xam ne dundam sell na, mi ngi continuer di am ay activité même su fekkee ne bénévolat. Mais mag mi nga xam ne moo fragile, kooku nag souvent mooy am problème réanimation. Dama lay jox ñaari firnde. Jëleen ñaari mag yu am 70 at, ñu am amandoo, ñu am ñaari 70 at. Bu ñu nekkee dans la même situation, am feebar bi, am na koo xam ne day wér, am na koo xam ne du wér. Ki nga xam ne du wér nag, dafa am nekk ci biir loo xam ne ñun dañ koy saytu. Parce que boo ko seetloo, lekkin bi dafa des, dëgëraay bi dafa des, ak ay lu naan wax lu ñuy wax les syndromes gériatriques dafa nekk ci suuf loo xam ne dafay nëbbatu ba évaluation gériatrique rek moo tax nga dépister ko. Mi ngi mel ne oto rek, nga yóbbu ko ci concessionnaire bi, mu vérifier yenn organes yi, bu yàqoo mu changé ko.
Léegi ni ñuy gungee mag ñi, est-ce que tamit amul wuute? Ndax mag da nga koy gàttandu, waaye da nga koy gunge it. Ndax wàllu woowu tamit ñun fan lañ ci toll ak ci jéego yi?
Waaw.
Ak luñ ci war a def?
Ci jéego yi mag, comme li ñuy wax fasu naaru góor la, boo ko toppatoo rek mu dem. Te li ngay wax nii aussi lu am solo la. Mag bu ñu ko entré, bu ñu ko hospitalisé, dañu war a am na ay feebar yoo xam ne du feeñ, dañ koy gàttandu. Parce que mag mun na am toog lu ko naqari du ko wax, yaram mun na ñàkk ñam ay ferñeent te du ko xam. Loolu da nga koy saytu ci ay techniques yu ñu am rek, ay calcul ba gis ko. Loolu mooy tax ñu gàttandu ko. Bu ñu ko gàttandoo nag, daal di ko accompagner ba mu wér. Mais ci Sénégal, naam, am na plan Sésame bi nga xam ne moo ko ñu ko jagleel mag ñi ñu am 60 ak topp, ñu leen di faj te duñu fay dara. Mais am na yoo xam ne am na jéego yoo xam ne aussi yaakaar naa ne des na yoo xam ne taxaw nañu aussi pour gunge état bi pour ñu mën ko yeggale ci mag ñi.
Ci feebar bi nga xamante ne moom lañ nekk, est-ce que dispositif bi am na pour ñu mën a accompagner mag yooyu comme il le faut?
Sur le fi mu nekk nii, dispositif bi ñu mettre en place, dañu am Dañu am ñëpp ci yem, dañu am ay centre de traitement.
Wala ñëpp a si yem?
Bu ma jëlee hôpital Fann bi nga xam ne moom laa nekk, dañu am un comité médical boo xam ne dañu am suñu stratégie. Chaque matin, systématiquement, malade yëpp dañu toog discuter ci. Malade ki nekk maladie infectieuse, professeur Seydou jiite ko, toog wax ñu malade bii la ñu recevoir, tak ñàngam at la am. Ki ci war a wax, bu fekkee ne gériatre la, bu fekkee ne mag la, ma wax ci sama xalaat. Bu fekkee ne neurologue, am na problème neurologue bi wax ci xalaatam. Bu fekkee ne réanimateur, professeur Omar Kane wax ci xalaatam. Radiologue yi, bu fekkee ne Dañ ko war a scanner, parce que ngeen xam ngeen scanner ni mu amee doole ci am. Bu fekkee dañu war a saytu diabète bi wala insuffisance rénale, te am nañ benn laboratoire bu spécifique boo xam ne moom lañ tëral ci, moom lañ teg ci wetu centre de traitement de la maladie. Ba pare mettre en place un dispositif boo xam ne bu waree malade war a def scanner, ñu mettre en place, nous avons des procédures pour que lépp am. Bu fekkee dafa war a dem réanimation, ñu yóbbu ko réanimation aussi. Vraiment tëral nañ une bonne stratégie. Mu nekk le centre national de référence pour la prise en charge des malades. Mais ci biir loolu aussi mag ñi.
Ci diagnostic bi dafa mel ni si loolu laa dégg pour xool naka la ñuy def et tout, mais ci traitement bi, ki nga xamante ne nii moom dafa ñëw am loo xamante ne war nañ ko warloo nañ ko ak moom, ndax dañ ko war a jël en même de la même façon que ni ñuy jëlee ki nga xamante ne xëy na mi ngi ci digg dooleem wala tout tànk la wala déet? Est-ce que foofu yëpp dafa am spécificité boobu wala ñëpp ñoo yem ci li nga xamante ne moom lañ teg ci dispositif?
Absolument, mag ak ndaw, dispositif yëpp ñoo ko bokk moom. C'est-à-dire que fi mu nekk nii, protocole bi ñu tëral associé hydroxychloroquine ak azithromycine, xam nañ ku ne xam nga ne hydroxychloroquine yàgg na, complication yi ñu mën a joxe mooy complication cardiaque wala complication oculaire wala, mais loolu systématiquement mag mu ñëw ci suñu cas yi ñu am yëpp Fann, dina defal électrocardiogramme pour xool sa xol, dina defal ionogramme sanguin pour xool niveau kaliémie. Loolu danañu wax mën danañu may doole pour que ñun ñu xam ne fii mën nañ fi dem. Bu fekkee ne am lu ñu manqué, ñu compenser ko rapidement balaa ñu traité. Mais Yàlla ñuy suturaal ba bi ñu fi commencé am cas ba léegi, mag ñi ñuy recevoir yëpp, presque je peux dire que 30 % des cas la, 34 % des cas que nous avons ay mag lañu. Mais vraiment Yàlla ñuy suturaal, bu ñu ñëwee danañu mettre en place suñu comité médical bi, waxtaan ci, seet le bilan pré-thérapeutique ba gis ne que mën na dem, ñu defal ko protocole ba Yàlla may ñu
Waaw, sama question sax loolu la woon ci ñi nga xamante ni ñoo nekk sous traitement fi mu ne nii, mag ñi nu ñu toll, ndax ñoo ci ëpp wala ndax ëpp ñu ci, ak ndax yéen a ngi ci am ay cas yoo xam ndax ñoo ngi dégg jamono bu ne ñuy wax ne am na nangam yu génn yu wér, ndax mag ñi ñoo ngi ciy bokk ak nu ñu toll ci ñiy tëdd jamono ji?
Mais mag ñi, suñu xoolee statistique au niveau national, 14 % lañ, maanaam 100 boo jël 14 ay mag lañ. Mais suñu xoolee Fann, nga xam ne mooy centre de référence bi nga xam ne ci la ñuy recevoir malades yi, mag ñi 34 lañu, 34 %. Mais bu ngeen fàttalikoo les premiers cas de guérison, ay mag lañu. Premier cas bu ñu am, couple pël boobu, franco-guinéen bi, 80 la am, 80 ans la am, génn na. Cas yi ñu am nii, mag ñi ñu ngi génn normalement, ñu ngi leen saytu. Mais parce que simplement dañuy gàttandu. Dañuy gàttandu seen ay néew doole, seen ay insuffisance. Accompagner leen, gunge leen sur le plan, même sur le plan psycho-affectif. Dañuy mettre en place une cellule psychologique boo xam ne day wax ak ñoom, di leen defal pour dalal seen xel, toppatoo lekk gi ba ñu mën a supporter traitement bi di génn.
Est-ce que mën nañu dem tey ci dépistage, pourcentage boobu nga wax, parce que nee nga 14 %, mag yi yenn saa yi ñoom ñooy ëpp li nga xamante ne mooy jafe-jafe, ndax yow toll nga foo xamante ne war nga mën a gis ne war na mën nekk dépistage pour couche boobu noonu?
Waaw, mais loolu politique bu gouvernement bi tëral boobu, loolu du ma ci sori, parce que xam ku ne xam ngeen moyens yi ñu am. Donc loolu wante sant wala santé publique la. Man sama wàll, c'est en amont, je suis au niveau de la médecine hospitalière. Damay toog di gàttandu malade pour bu ñëwee ma faj, te aussi dama nekk ci formation.
Pour wàññi ko, lan nga gis ne kon lañu war a def, comme da ngay gàttandu malade yooyu noonu?
Pour wàññi mooy conseil barrières yi rek. Yi nga xam ne mooy soppi jikko yi nga xam ne mooy ñàkk mag ñi, moo leen di ñàkk ba feebar bi du leen dugg, du leen gane si. Bokk na ci yi ñuy wax yépp, raxas loxo yi, surtout raxas loxo yi, moytu di dem ci ay ndaje, moytu di dem si ay ndaje aussi, di moytu di laal seen kanam, maanaam bët yi, gémmiñ yi ak bakkan yi. Te it bu ñu feebaree aussi ñu faju, parce que ñu ci bëri fi mu ne nii, mag ñu ci bëri fi foog na ne waratu ñoom dem hôpital. Te jàmm doomu jàngoro bu ñëwee fekk sa tension normale, mu ñëwee fekk sa diabète normal, ci ngay gën a am kattan pour xeex ak moom.
Léegi professeur, li nga wax noonu dafa am solo trop, mais mag ñi tamit, bu fekkee ne centre de gériatrie yi moom mooy leen war a accueillir, foofu fan lañ ci toll ci wàllu disponibilité? Ndax am nañ suffisamment de centre, ndax am nañ suffisamment de gériatre?
Waaw, centre de gériatrie yi, loolu beneen mbir la. Am nañu un service national de gériatrie, le service de l'hôpital Fann, qui est un service universitaire buy formé. Am na Ouakam, am na centre de gériatrie, IPRES am na ay centre de gériatrie, mais am nañu un plan stratégique bu ñu jagleel mag ñi, boo xam ne OMS, kuréel bi nga xam ne moo seq, mooy saytu askanu wér askan wi, Financé ñu ba ñu def plan stratégique ba tëral budget bi yëpp teg. Des na rek vraiment nguur gi jàppandal pour bu ngeen seetloo sax en 2004, 2015, 2016, président am na lu mu waxoon, lu mu junjoon ne bëgg na premier ministre tabax benn centre de gériatrie ci gox bu ne dans les 15 régions. Ñun pare nañu, def nañu études yi, bind nañu sur le plan architectural, formation, lépp taxaw na. Fi mu ne bu ñu ne woon xëpp rek ñu départ.
Mais en ce temps mag yaa ngi ci biir kër yi, ndax centre de gériatrie yooyu noonu xëy na ci yenn réew yi toll nañ foo xamante ne accompagnement boobu dina am si mag gi bu tollee fenn, mais fii ñun ñoo rek ñoom naka la ñuy def tey ba nga xamante ne loolu ngay wax mën a vérifier sa tension, mën a xool yenn yu sew sewaan yi ba xëy na am na fu muy toll ñu xam ne ah kii kat war nañ mën a woo docteur wala boole kaak docteur. Suivi boobu noonu ci biir kër ndax dina mën nekk?
Waaw, suivi boobu dina mën a nekk parce que man par exemple ci hôpital Fann, ci consultation yi, damay wax pour souvent mag ñi que bu fekkee ne pour consulter pour ci tension rek, ñun mën nañu am des équipes qui se déplacent à domicile. Mais loolu, le conseil national de gestion de l'épidémie am na ay stratégies yoo xam ne proposé nañ ko te yaakaar naa ne war nañ ko mën a doxal, parce que jamono bi ñu toll nii, li ñu mën a gën a war a privilégier mooy les visites à domicile pour les personnes âgées. Te loolu dafa laaj moyen. Moyens yi mooy simplement les centres de santé. On a un système de santé qui est très puissant, qui est très performant. Ñu jéem a tàggat, xam nañ ko rapidement, jéem a tàggat les médecins et les centres, les ceux qui sont dans les centres de santé, qui sont les plus proches des localités, des personnes âgées, tàggat leen, jox leen ay recommandations pour que ñu mën a saytu mag, jéem a seet gaaw rapidement, parce que problème bi yëpp mooy nañu fexe ba mag signe bu mu am, parce que nag des fois aussi mag ñi feebar bi ni muy feeñee ci ñoom mën na bañ a bokk ni muy feeñee ci population normale bi. Mën na nekk loo xam ne souvent nit ñi danaan da ngay am fièvre di saxat, mais mag mën na simplement mën na nekk gëlëm wala muy daanu wala mu am biir bi. Donc yooyu dafay loo xam ne il faut ñu Foog ñu am nit ñi am seetlu, parce que mag da nga ko dafa laaj seetlu.
Foog nit ñi am seetlu.
Mag boo ko yoree da ngay laaj, dafa laaj nga yeewu. Loolu sax je pense que ñi ñu ci war a gën a dimbale mooy njaboot gi. Njaboot gi ñoo war a gën a bàyyi xel ci mag ñi pour xool nu mu fanaanee, nemmeeku ko, bu leen dareel gisee lu leen jaaxal, ñu avertir immédiatement le système de santé pour ñu ñëw.
Alors foofu aussi je pense que ne am na beneen problème buñ ci am, mooy problème mu sensibilisation ak information. Comme ni peut-être aujourd'hui am nañ opportunité bi tey, mais est-ce que tamit ci xeex bi ci wàllu communication laajuloon couche bu nekk am benn communication bu adapté? Ndax tey li ngay wax ni dafa am solo lool, man maa ngi koy doog a dégg, mais solo si foo ko takk weesu na ko, parce que benn dina dimbali njaboot gi, ñaar dina dimbali mag ñi tamit. Ndaxte fi mu ne ni mag ñi ñu wax la ko ñu bañ la ko wax, nit ñi sax dañ leen di tiital, ndax dañ naan mag ñi la feebar bi di yóbbu. Donc mag ñëpp dañu tiit tey jii. Léegi loolu nan lañ leen di na, ban communication moo adapté wu tey ak yan ñooy acteurs yi nga xamante ni ñoo war a accompagner communication boobu pour permettre leen ñu mën a traverser cette phase là?
Xam nga feebar Feebar bi daf ñu bett, ñëpp la bett.
Parce que tiitaange bi rek dafa métti.
Lu la bett gaañe wala mu mën la, mais de toute façon li ñu am solo mooy ñu ngi jàng ci ñi ñu ci fi mu jiitu. Bu ñu tiital mag ñi, parce que feebar bi aussi mën na dal mag comme dal xale. Mën na ndaam mag la gën a mën a sonal. Mais mag mu dëgër, mag mu fekk mu pare aussi, bu feebar bi ñëw du ko mën a dara. Simplement il faut ñuy bàyyi xel ci mag, jéem a gaaw a dépister pour avertir le système de santé. Mais yéen aussi li ngeen def nii lu am solo la. C'est-à-dire que affaire bi aussi du affaire ministère de la santé rek, affaire u ñëpp la. Li ngeen def nii aussi, vous participez à la prise en charge du Covid. Parce que yéen a ngi fi mu nekk nii émission bi nii, ñu ci bëri tey bu ñu ko seetaanee dinañ am yeewute ci naka lañ mën a bàyyi xel ci. Mais bu ñu tiital mag ñi, parce que feebar bi du mag ñi rek lay yóbbu. C'est vrai que mag ñi gën a yàpp, mais bu mag mi fekkee mu taxaw préparé, def ay mesures, nga ay def coppite nga ay jikko yi nga xam ne moo koy aar, moo koy ñàkk, téye boppam, bañ a dem ci regroupement yi, bañ a laal loxoom, lu muy def muy raxas ay loxoom, di seet di saytu yaramam bala moo génn, di sol masque am, parce que c'est important. Bu demee war a seeti masque médecin na sol masque am. Wax naa ko laata ñuy généraliser le port des masques. Mag buy génn dafa war a sol masque am. Bu demee seeti médecin, buy jëndi ay garabam, sol masque am, ñibbisi. Loolu aussi dafay loo xam ne lu war a jàllale ci population bi. Mais li ngeen def aussi vraiment ñu ngi koy rafetlu.
Alors man li ma bëgg a laaj rek mooy mag bu góor ak mag bu jigéen. Ndax foofu it am na différence ci wàllu nit ñuy màggete ak lan moo leen di sonal, lan mooy néewal seen doole, ndax am na différence?
Waaw, am na différence parce que yaakaar dund na askan wi ci jigéen ñi la ëppee. Jigéen ñoo gën a gudd fan mag ñi, ñu góor ñi. Mais feebar bi daanaka presque góor ñi la gën a sonal.
Mag ñu góor ñi la gën a sonal, jigéen ñoo gën a xaw a dëgër tuuti.
Lu tax?
Mais par contre, bu ñu demee réanimation, parce que simplement dafa loolu même ñun gériatrie daf ñu jaaxal, parce que lu ñu gës continuer di gëstu la. Xëy na aussi mag jigéen ñi li ñuy ëmb mooy tax ñuy dëgër, wala mag aussi li ñuy liggéey liggéey yu métti moo tax bu ñu nee ba ñëkk nekk mag seen doole néew. Yooyu daal ay théories yoo xam ne ñu ngi koy kii, mais gëm naa ne daal mag moom nu muy gën di jëm mag, jigéen ñi ñooy gën a dëgër.
Mais est-ce que amul tey ay études yoo xam ni ñoo ngi koy sumb jëm ci fànn boobu ngir gën a mën a leerlu jëmee ci feebar bi?
Waaw, ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche am na ay gëstu yu mu ubbi, am na ay gëstu yu mu ubbi, mais gëstu yi nag aussi, bon, dañu jël ay projets d'études rek jox leen. C'est à eux de financer ou pas, mais de toute façon li ma xam daal mooy que gëstu bi moom ñun taxaw nañ pour gëstu. Gis ngeen ne que réew yu bëri ñu ngi dooleel seen ay chercheurs. Sénégal aussi yaakaar naa ne aussi bu ñu jógee ci lii danañu gën a dooleel chercheurs yi.
Sénégal ñaata gériatre la am?
Sénégal, bu ma ko wante, juróom-ñetti gériatre la ñu am.
Juróom-ñetti gériatre.
Mais juróom-ñetti gériatre.
Ci population bi.
Mais ci population bi yëpp, mais Nigéria bi nga xam ne 200 millions d'habitants ëpp ñu ay gériatre. Am na benn gëstu bu ma defoon en 2018 boo xam ne Organisation ouest africaine de la santé moom ma ko def la woon. Def liggéey naa ci at, wër naa presque pays, les 15 pays de la CEDEAO, mais Sénégal li mu
Lan la formation bi métti wala?
Formation méttiwul, c'est que dafay spécialité bu bees, parce que mag ñi ñu ngi door a commencé di jóg. La spécialité bi ñu ngi ko reconnaître en France en 2004, ñun ñu ngi ko reconnaître en 2010, deux ma agrégé en 2014, maa njëkk agrégé. Donc dafay loo xam ne aussi naam am nañ ci retard, mais yaakaar naa ne xaw nañu gën demin yeneen pays CEDEAO yi.
Tey dina am ñoo xamante ne ñu ngi feebar, nekk ci contexte boo xam ne ñenn ñi ñu ngi en fin de vie, xaw ma nan laa ko mën a waxee ci lii, accompagnement bi war par rapport ak proche yi, parce que yenn saa yi lu ci ëpp si yéen la ñuy wekku, yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre mag yooyu, nu muy demee?
Waaw, loolu mooy les soins palliatifs, parce que soins palliatifs mooy ki nga xam ne mooy malade bu hôpital suur, ki nga xam ne feebar na feebar boo xam ne toll na foo xam ne mënatul wérati, gunge moo ci des. Gunge boobu nag en général ñun dañu koy bàyyee. Mettre nañ en place un dispositif de soins palliatifs, donte ne sax suñu système de santé publique rek nangoogul soins palliatifs, parce que bokkut, parce que lu ñu xamul la. Mais am na ay jeunes yoo xam ne tàggat naa leen ba ñu am ay dispositifs yoo xam ne fi mu nekk nii am na kër yoo xam ne nit ñaa ngi fa nekk am cancer, nekk ci seen fin de vie, mais ñu ngi leen di taxawu ba vraiment en toute dignité, parce que loolu soins palliatifs aussi benn spécialité boo xam ne ubbi nañ ko université, ñu ngi koy jàngal xale yi, di leen tàggat, parce que nit ki aussi bu demee soxlul dara lu dul ngorom, mu tëddee ngorom ak diine. Ci loolu accompagnement boobu ci métit bi, ci douleur yi, ci yenn signes respiratoires yooyu yëpp ay formation la. Mais soins palliatifs dafay loo xam ne daanaka presque dañ ko bàyyee population yi. Mais ñun ñu ngi ciy taxaw.
Léegi gis nañu aussi kii faatu fële ci Casamance, dëkkoon Lyndiane, ñu ne 82 ans la amoon su ma juumul. Est-ce que tey jii tamit ci centre de traitement yooyu, bu weesoo maladie infectieuse, est-ce que bu mag ñëwee am na ñoo xam tàggat nañ leen ngir ñu taxawu leen?
Waaw, loolu nag moom dafa xaw doy waar, parce que le centre de référence, la plupart maladies graves yëpp boo ngeen ko seetloo Fann la ñu ko indil, parce que peut-être expertise bi Fann la nekk, parce que c'est l'hôpital de référence. Loolu aussi dafa fi mu nekk nii ñi ngi bind, am nañu yoo xam ne bind nañ ko, parce que dañu jàng ci nit ñi. Feebar bi ñëpp ci jàngandoo. Bu ñu amee un cas qui est décédé, on fait notre autocritique, ñu xool exactement, daal di anticiper, parce que fi mu nekk nii les jeunes médecins, je le dis simplement que la plupart des malades, il faut tout faire pour ñu bañ a immobiliser. Et ñun systématiquement on met en place un traitement pour seen deret bañ a coaguler, parce que ça aussi c'est extrêmement important. Aujourd'hui en Europe aussi bien en Occident, dañuy def le focus pour que nit ki mag mi bu, parce que xam nañ li koy faat mooy coagule embolie pulmonaire la ñuy def ba pare mu yàq seen dënn, parce que simplement dafay nàcc. Mais loolu parce que simplement mag mi du bouger, dañ koy tëral. Mais loolu nag am na ay traitements yoo xam ne bu ñu ko mettre en place dina ko gàttandu. C'est des traitements que l'on vient de maîtriser, mais yaakaar naa dinañ ko séddoo ak région yi pour que bu ñu amee mag ñu tëral stratégie bi nga xam ne tëral nañu ko Fann ba maîtriser ko, dinañ ko séddale ak ñoom pour que ñu mën koo jëlee en charge.
Alors épicentre yi fi mu ne nii Louga ci la bokk.
Waaw.
Gis nañ ne ña fa tëdd xaw nañu bari, ñi ñu mettre en quarantaine xaw nañu bari. Tey jii yéen ci information yi ngeen am, ndax jàpp naa ne comme fii mooy service de référence bi, dépêché nañ fa mission, loolu laa njort, boo xamante ni dinañ saytu ndax am na ay mag. Ndax tamit foofu am na dispositif boo xamante ni su fa ay mag amee, taxawaay bi ci war dëgg, donte mënoo ñëw, parce que bu dee benn ak ñaar ñoo feebar mën nañ leen a indi fii.
Donte fii xam naa ne tamit réceptif bi léegi xam naa dina xaw a doy waar. Est-ce que am na ñu bàyyi ko fi dem xool foofu, saytu mag ñi ni ñu toll ndax ak?
Waaw, la commission nationale, le comité de gestion du national du Covid. Comité bi nga xam ne mooy saytu di toppatoo Covid bi dëgër na. Professeur Seydi Moussa Seydi bi ngi ci biir ak ñoom Bousso. Am nañ expérience. Te it donte ne dem nañ ba am benn cas bu nekk Louga sax, mais mën nañ toog di waxtaan. Par exemple ñun suñu comité bi, dootuñu toog di réunir comme nii, parce que bëri nañu. Donc chaque matin, systématiquement à 11h, 10h30 ba 11h45, dañuy toog ci suñu téléconférence di waxtaan. Donc ñu nekk Louga aussi, yaakaar naa ne loolu lu ñu war a mën a tëral la, pour que avec le dispositif de téléconférence, pour que foofu bu ñu amee cas aussi ñu connecté wu ñun, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax leen ci nuñ ko tëral.
Merci, merci beaucoup professeur Mamadou Koumé di gériatre. Ñu dem seetaan publicité, teg ci xibaar yi. Ñaareelu pàcc bi ñu dalal suñu gan gannaaw 20 heures bi.